Demee assemblée, mu ngi doon préciser sur le cas des lanceurs d'alerte. Muy wax ne ñii ñi waruñu ragal bu ñu amee yenn information yi ñu joxe ko, parce que ñiy joxe information boobee, bu fekkente ne firnde bi am na, l'État va s'occuper de les prendre en charge, aspect sécuritaire bi nga xamante ne moom la ñu soxla. Est-ce que kon Mame Matar duggul ci contexte boobu nga xam ne Yacine Fall moom la doon wax démb? Ndax ONG Jamra yàgg na def ay révélation ak ay déclarations sans pour autant ñu soxla sécurité ñu apporter leen ko. Ban situation la Mame Matar di dund actuellement? Lan moo ko ci war a mën a fekk ba état di ko, ou en tout cas mu mën a am bokk soutien wu sécurité boo xamante ne da ko yittewoo, te liste bi waaj a génn, liste lan la?
D'accord, loolu la ñëpp di xaar nag, liste boobu faaw ñu xam liste lan la. Juriste, balaa ñuy ñëw ci liste bi, finalement les choses se corsent pour Pape Cheikh Diallo. Parce que d'après Magib, Abdoul Majib Seck, c'est ça, non?
Exactement.
Kàddu yi mu yëkkati, nee na partout yi ñu daan def, kër Pape Cheikh lañ ko daan defee.
Waaw, loolu fi mu ne muy dossier bi wala dossier Pape Cheikh Diallo et compagnie, mu ngi koy gën a corsé, muy gën a doy waar. Parce que da ngay gis keroog maa ngi koy wax, bi ñu jàppee Pape Cheikh ba léegi, saa suñu xëyee jàpp ñu bees. Mbir mu doy waar, saa suñu xëyee jàpp nañ ñu bees. Rawatina Majib mi ñu jàpp noonu, xam ne li tax sax gars yi di ko bàyyi xel, parce que waajuram bu góor kilifa la ci réew mi. Saër Seck, ñëpp xam nañ ne moom jàmbaar, institut jàmbaar, te xam nañ ne wax dëgg Yàlla temps yi yëpp yaramam dafa xaw a jagadi. Donc yu mel ni bu ñëwee choc lay doon ci moom, bu fekkee masu ko yëg ci àddunaam. Donc ñu ngi koy ñaanal mooy mu wér bu baax a baax, ndax soxla nañ ko ci réew mi moom Saër Seck. Acteur de développement la, wax dëgg Yàlla. Waaye mbir mi doy na waa trop, rawatina l'aveu. Sànq bi ko sëñ bi di wax, maanaam ko waaw, droit sax wax na ko, l'aveu est la mère des preuves. Bi ko sëñ bi di wax sànq, l'aveu est la mère des preuves, maanaam tey nga toog nga avoué ne en réalité ñu ngi doon xool ay éléments de preuve, preuve bi gën a leer mooy nga ñëw taxaw ne maa ko def. Jaratul ñuy vérifier beneen élément de preuve pour mën a firndeel ndax yow loolu di yow. Kooku leeral ne effectivement liñ may toppee lu am la, comme ni ko sëñ Ismaïla waxee. Waaye lii nii soirée partouze bi ñu koy def, kër diw lañ ko doon defee. Biñ koy defee kër diw, donc diw moomu noonu tuddaat nañ turam. Ku tudd ci mbir mi rek da ngay tudd turu diw. Wane ne ñaawteef, très bien, wane ne en même temps sa mbaraan la woon. Ni góor ak wax moroomu góoram mbaraan, xam nga yooyu kàddu yu yéeme la. Mais ñaawteef yi li tax ñu moo tax maa koy wax keroog, li leen njëkk a toppee association de malfaiteurs avant yeneen ak yeneen di ñëw. Association de malfaiteurs, ay nit ñu dajaloo di def ay ñaawteef, rawatina ñu leeral ne bërëb bu ñaawteef yi fii la woon, sa kër, sa domicile lañ doon defee bërëbu ñaawteef yi. Léegi si biir bërëbu ñaawteef yi si ngeen doon def yii di am ni si lay door a ñëwaatee nag, mooy lan? Ñu ne acte contre nature, parce que liñ toppee ñee moom lañ ko toppee. Acte contre nature, 319 alinéa 3 code pénal, góor ak góor di sëy, acte contre nature avec une personne de même sexe, góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di sëy, wala acte impudique. Loolu xam ne yoon daan na la ba, n'est-ce pas, 5 ba 5 ans d'emprisonnement. Ñu ne déedéet, foofu la ñuy yem. Ñu dugal ci transmission volontaire bu VIH sida. Fa lañ ko doon defee, amaana seen moo xam foofu, moo xam feneen ak feneen ak feneen feneen. Li ci gën a doy waar, dañ ne transmission volontaire mu neex la. La preuve, ñoom kaat yi ñu mujjee jàpp ak tubaab bi si la bokk, muy kaat yooyu biñ saytoo seen wér-gu-yaram, gis nañ ne dañoo amee VIH. Lu doy waar, maanaam jàppal ne sur 16 yi ñu jàpp yépp, 12 yi am nañ ko, parce que 12 yi njëkkoon jàpp, huit lañ testé séropositif. Léegi quatre yi séropositif day fekk ca huit muy 12, te 12 yooyu yëpp sekk nañu wax keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, te ñooñu ba léegi neutraliser guñ leen. Léegi ñu toppee leen loolu, xam ne dafa am loi boppam. Gis nga loolu, maanaam pour xamal sida fi mu toll ci àdduna bi, moo tax sida dafa am loi boppam. Ñun Sénégal ni suñu loi 2010, loi 2010 bi li mu ci wax dafa leer, article, n'est-ce pas, 36 bi, képp koo xam ne yaa ngi def transmission volontaire bu VIH sida, yoon daf lay daan 5 ans ba 10 ans. Ñu ne dee waaye ñu tegaat ci leen mise en danger de la vie d'autrui. Loolu xam ne mu ngi nekk ci article 307 bis ci réforme 2016 bi, xam ne 6 mois ba 2 ans ba 3 ans d'emprisonnement. Loolu ñu teg ko ci. Ñu jékki-jékki déggaat woy blanchiment de capitaux. Blanchiment de capitaux, xam ne du ay caaxaan, dafa am loi blanche sur le blanchiment de capitaux ak, n'est-ce pas, financement terrorisme. Article 184 ba ci blanchiment de capitaux, li mu wax dafa leer: képp kuy def blanchiment de capitaux, yoon da lay daan 1 an ba 7 ans. Alinéa 2 ba ne la déedéet, même la tentative, booy def tentative bi tamit, même daan day dal sa kaw. Article 185 bi ne la complicité wala képp koo xam ne am nga ci mainmise, yat bi day dal sa kaw. Ñu jékki-jékki dégg ñu naan yemuñ ci kooku, waaye jàpp nañ diw, Biñ jàppee diw, xoolaat nañ, mais jàppaat nañ diw, xoolaat nañ, jàppaat nañ diw, te ba léegi nii ñi war a wax waxaguñ, parce que Pape Cheikh ba léegi waxagul. Maa ngi dégg nag ay rumeur ñu naan woy Pape Cheikh mu ngay tudd ay tur, tur yi dafa jubagul. Ak lu mën a am, bu bëggee ñu déglu ko ci fond, xam nga buñ la dégloo ci fond, yow si ngay gën a xam foo féete. Maanaam ñu extraire la, juge d'instruction bi xam ne moo yor dossier bi déglu la ci fond bi, comme ni ñu def ay Farba. Buñ la dégloo ci fond bi sax, d'ailleurs say avocat après mën nañ introduire dugal liberté provisoire, demande liberté provisoire. Wala foofu ngay xamee nga jékki-jékki tuuti dégg ñu ne dañ la takkal bracelet wala dañ lay àtte wala nangam nangam. Mais boo bëggee ñu gaaw déglu la ci fond bi, da ngay commencer wax kan ak kan nga ko séqaloon, ñan ak ñan. Bu dikkee juge d'instruction bi day gaawantu ne la jàmbaar kaay ma déglu la ci fond bi. Mais bu fekkee da ngay bañ bañ lu wéy, du ma wax parce que moo waxee réew mi day yëngu, na réew mi yëngu. D'ailleurs am nañu commencé wax. La preuve, sëñ Ibrahima Haydara keroog yéen ñëpp seetaan ngeen ko, gis ngeen vidéo bu viral boobu. Mu tudd ne am na liste bu mu yor boo xam ne notamment kilifa diine gu ci nekk daf koy dénoncer, day dem foofu, n'est-ce pas, ca gendarmerie jox leen ko. Nga dégg Mame Matar Gueye fan yii yëpp moo nekkoon staru réew mi. Ba fi ñu toog nii, Mame Matar Gueye mooy staru réew mi, star la moom fi mu ne nii. Moom sax yëg na ne star la, moo tax boo ko invité ne pour mu wax ci liste bi sax problème la. Te Sénégal yëpp loolu la ñuy xaar, parce que ñoom ñoo ñu dig ne dañuy publier liste. Di xaar, n'est-ce pas, seen avocat. Xaw ma nag après nuñ ci mujj. Ba tey ji information bi ñu ci jot, Ismaïla mu ngi koy wax sànq ne am nañ élément BIP yoo xam ne instant yi mettre nañ ko seen disposition pour mu yor seen kaaraange. Effectivement loolu baax la, parce que looloo war, sinon mën nañ ko faagaagal à tout moment. Mais attention. Mami mu ngi koy wax, wax na dëgg, Yacine Fall wax na ko démb, seetaan naa ko. Pour lanceur d'alerte yi, bu leen ragal, boo leen amee loo leen war a dénoncer, ñëw leen ngeen dénoncer, état na leen protéger. Attention. Ok, parce que des fois ngay dénoncer, nga dem ci autorité compétente bi dénoncer li nga dénoncer, amoo ci benn preuve. Ismaïla wax na ko, mooy le fait que tey jii ñi xam ne dañ jàpp ne yor nañ liste te àndu ak ay éléments de preuve, amul support, amul dara, nga mu neex la nga jekki-jekki rek comme ni Sénégal yi ba def bëgg bës rek, nga dugal sa liste bu la neex, créer sa liste, wala nga dem gendarmerie jox ko liste. Bu fekkee li ngay wax avéré wul, mën nañ la toppee dénonciation calomnieuse, article 362 code pénal. Attention, te ba 5 ans d'emprisonnement mën na la sa kaw. Le fait que nga dem ci autorité compétente kalaame ji nit ak mbir mi ni mu sensible, nga dem ne kii borom ñaari tur yi la, te amaana nekk ko, wala xëy na da nga ko gis ci koñ ba mu yambar na muy doxalee nit ko efféminé daal, nga yàgg koo singali ne kii kon moom la. Moo tax ma ne loi bi, bés buñ koy tëgg, li tax muy yeex jamono ji mooy jàppale légistique bi neexul la bind. Mooy lan? Tey ji am na noo ko dul encadré, di nga jàpp ko warta jàpp, di nga bàyyi ko war a jàpp. La preuve, Ismaïla mu ngi koy wax sànq, association borom ñaari tur yooyu, aide bi xam ne Mame Matar Gueye kii na ko te waa ji Diouf jiite ko. Gis nga waa ji ni mu punkale ne mu ceene, amaana kii sax di nga ne ah jaagi, waaw, jaagi Diouf, di nga ne kii en réalité bu rombee da nga naan kii mbër la, kii góor yàlla, fekk amaana ñu ngi def seen pratique yooyu. Pendant ce temps nga gis ku efféminé romb la, nga jiiñ ko mbir mi, amaana yaru gi mu yaroo la, fi ñu ko yaree ci kër gi, mais nekkul borom ñaari tur.
Mais yow en tant que juriste, suñ ko doon encadrer cette loi là pour mën a xeex wàllu borom ñaari tur yi, naka lañ koy encadrer?
Moo tax ma ne loolu Waaw, ñoom niñ ko nar a gisee. Ñoom niñ ko nar a gisee.
Yow ban gis-gis la?
Waaw, gis-gis bi ma am mooy tout d'abord na ñëpp xam ne acte contre nature la Sénégal la suñu législation aay. Acte contre nature dafa jëm ci góor, jëm ci jigéen. Acte contre nature mooy lan? Mooy góor ak góor di seex, acte contre nature avec une personne de même sexe. Loolu la loi bi wax, article 319 alinéa 3. Góor ak góor di seex, jigéen ak jigéen di seex. Léegi loolu suñu feewul homosexualité comme ñun niñ ko jàppee, parce que ñun Sénégal moom dafa nekk réew boo xam ne ñii ñee lañ gisee li ñii gisee na la, mais loi bi du gisee noonu. Loi bi ni ñu ko war a tëggee, dañu war a xam exactement ñun lan la ñuy woowee góor jigéen. Parce que am na ñoo xam ne soxnam, xam nga lan lañ jàppee góor jigéen? Góor gu yambar guy romb nii, yambar yambarlu, ñu ne kii dafa nangam nangam. Loolu lañ ko jàppee. Am koo xam ne acte contre nature la ko jàppee, mooy kii def acte contre nature moom la. Am koo xam ne naturellement yëre yi muy sol moom nga ko jàppee. Gis nga fii am ñoo xam ne tuba yi ñuy sol, am ñoo xam ne mbuba yi ñuy sol, nangam naam, nga jàpp ne ñoom la. Léegi nag faaw ñu boole ñun suñu législation mu boole définir ne ki muy woowee homosexuel, bés bu ñuy criminaliser loi bi, dañ naan ki ñuy woowee homosexuel mooy ki sol lii wala kiy def lii, kiy def la, ki def lii. Loolu ñuy bind loi bi ñoom ñoo moom liggéey boobu noonu, selon ni ñu war a jàppee ne kii lañ war a woowee homosexuel. Mais ba fi ñu toog ni loolu amul. Moo tax la preuve, keroog maa ngi koy wax, waa ji ñu jàpp muy takk bin bin, waa ji ñu jàpp mu takk bin bin foofu ca Ouest Foire. Bu ñu yemee ca bin bin yi, Parce que dégg naa ñu ne téléphone am dañ ko exploité, gis nañ fa ay vidéo yooyu. Hormis vidéo yooyu noonu, ñu yem ca bin bin yi mu takk ba koñ ba di ko dóor. Parce que koñ bi dañuy jàpp ne loolu acte homosexualité, le fait que ngay def yooyu yëfu jigéen, takk yëfu jigéen. Te pourtant loi bi aayewul lool. Malheureusement, gis nga ki takk, ah waaw, waa ji takk ay bin bin. Kooku Déglu, loi bi laa lay wax.
Góor nag dina takk.
Waa ji takk bin bin, bu demee tribunal am avocat, day ñibbi. Bu fekkee bin bin rek lañ ko jàppee, parce que dafa ñëw yambar waa ji, boo xoolee ni muy defee ban bi ko waa ji interpellé na mu ko def loxo bi, ma ne laay lay la la yaay, Yàlla Yàlla dimbali. Avec ça mu ne simb la demoon ak yow. Loolu simb, loolu lu naturel la ci moom. Waaw, loolu lu na parce que tontu ba, xam nga tontu acte réflexe lay doon. Mu ngi mel ni pont bu la jamee. Bu la jamee, acte réflexe di nga ko jàng, nga ko jàng SVT. Acte réflexe lay doon, doo ko tey boy nii. Mais waa ji bi ñu ko interpellé na mu dammee loxo bi, affaire yi mu def noonu, acte réflexe la si moom. Loolu rek boo yoroon enquête bi jàpp nga ko.
Lu naturel.
Waaw, lu naturel la. Bu fekkoon dañuy tere homosexualité ci réew mi, da nga koy jàpp ci loolu. Mais xam nga lan moo tax ñu teg ko loxo? Parce que réew mi dafa am fu mu toll. Réew mi fu mu toll ba boo génnee ku damm loxoom rek dañ mën nañ laa téye, te pourtant loi bi téewu la. Moo tax lii demande nationale la, ñu gaaw criminaliser homosexualité. Parce que tey jii nii waa jooj noonu bu demee ñu koy àttee, waxuma nag ñu exploité téléphone bi, gis ne ay góor ak góor doon nañ def ay acte impudique ak yooyu. Bu dee loolu moom day dugg ci acte contre nature. Mais le fait que mu takk bin bin ak affaire yooyu, def yëfi yambar, mënoo ko ci tëj, rawatina mu jël avocat. Malheureusement boo ko tax ñii nii, ah, ñii nii nga gis ni yëpp bu ñuy dox doo wax ne kii ñoom lañ, ah, dañuy sañte bu baax, di wax wax réel nangam nangam, di dox seeni dox, ndekete yooyu ñu ngi def ay acte contre nature. Ñoom ñëpp loolu lañ leen jàppee. Ñoom ñëpp acte contre nature lañ leen jàppee ak transmission volontaire bi. Te boo seetloo sax mbir mi yegg fi mu yegg ni, parce que yu mel ni daan na am ñu koy nëpp nëppal, ah. Foofu da ngay saluer, maa ngi saluer liggéeyu état bi. Parce que bii du yooyu, état bi def na ci liggéey bu sérieux, jaarale ko tamit ci gendarmerie. Parce que attention, faaw am loo xam ne ñu koy wax. Boo demee ci constitution sénégalaise, article 42, c'est le président de la République qui détermine la politique de la nation. Article 53 constitution sénégalaise, c'est le premier ministre ak gouvernement am qui coordonne la politique de la nation. Ñu ngi coordonné, parce que coordination boobu moo yegg ba ci gendarmerie, section de recherche, ñu def ci liggéey bu am solo loo xam ne daanu fi am ba tey jii réseau yi ñu koy mën di démanteler. Saa soo xëyee dégg réseau bu ñu démanteler. Mais benn mbir tamit faaw ñu xam ko, muy liggéey bi. Boo gisee mu yegg fi mu yegg nii, Sénégalais yëpp tiit ndax transmission bi volontaire, parce que kenn xamul ku ko am ak ku ko amul. Ñu bari jamono ji ragal nañoo dem sax def dépistage. Jigéen ñu bari tiit nañ, góor ñu bari tiit nañ. Man ñi nekk célibataire laa yërëm jamono ji. Waaw oui, yërëm naa, parce que jamono ji del xool di nga pour nga dégg takk problème lay doon de.
Ñi marié wu dañoo xam ci lan lañ ne.
Waaw, xamuñu ko, parce que moom laa wax keroog. Mais ñoo gën a nekk ci danger. Loolu laa wax keroog. Des fois da ngay am sa copain, sa copain am beneen copain.
Subhanallah.
Nga am, gis nga ko, ah, nga am borom kër, sa borom kër am borom kër.
Doy na waar.
Yow sa borom kër bàyyi la dépense, dem jëli dépense feneen. Malheureusement foofu lañ toll. Ah, sol na bëgg lii, foofu la mbiri toll. Ñii nii xam ne ay victimes lañ, attention, mën nañ nekk complice en même temps. Ñi ñu jàppee ay victimes mën nañ nekk complice, seen soxna yi, ñoom Pape Cheikh Diallo, soxna Djibi Dramé, xaw ma nu mu tudd, ay keneen ak keneen, mën nañ leen jàppee pour complicité, attention.
Pourquoi ñu leen di jàpp?
Très bien.
Complicité.
Am na Cheikh Bara Ndiaye, am na lu mu waxoon, notamment ci cas 2019 bi Cheikh Bara Ndiaye révélation yi mu si def ne oui, bi ñuy dem, bi ñu convoqué diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop, Pape Cheikh ba muy dem soxnam la àndal ak, n'est-ce pas, benn oustaz. Ba wax sax rôle oustaz ba ak appel ba jóge palais. Mais doone ma yow, étant la femme d'autrui, kilifa gi yi mu doon def pendant des années si li mu nekkoon xamoo ko, ndax diggante bi nekkoon nga en état de grossesse. Boo nekkee en état de grossesse, da ngay def visite. Booy defee visite, boo amee mbirum dañ la koy wax pour protéger sa doom. Des fois la femme mën na nekk complice. Bu nekkee complice, da ngay dugg, yoon da lay teg loxo. Ba léegi ñu ngi instruction, dara leeragul. Ku ne mën nañ laa woo, ku ne mën nañ laa woo ci dossier bi. Amul kenn koo xam ne jamono ji yaa ngi toog yaakaar ne mënuñu laa woo.
Yëg nañ ko?
Est-ce que yëg nañ la?
Est-ce que yëgoon nañ ko?
Moom laa lay wax.
Parce que bu fekkee yëguñu ko, est-ce que finalement ñoom duñu.
Léegi loolay waral appel kii, convocation mën na ci am besoin d'enquête. Besoin d'enquête dafa am ci yoon. Yoon du xaar ba mu leer na am xam nga ci dara mu lay woo, da lay woo pour xam ci dara. Bu doon loolu kay, képp ku ñu woo mooy def nga. Des fois nga gis ñu woo nit ba pare, ñu pare ne la dama ñibbi. Mais dañ la faaw ñu déglu la, parce que mënuñu concevoir nga nekk nit pendant des années muy dox ci li, rawatina nag am ñu fi xewoon. Bul fàtte ne Kouthia mas na def ay révélation wane ni telle personne ak telle personne, li tax diw lii, parce que diw dañoo bett diw, dañoo nangam nangam. Léegi yooyu yëpp day ñëwaat, te bu ñëwaatee nag, ah, mën nañ leen ci déglu ñoom ñëpp. Te kuñ ci déglu, bu fekkee ci enquête bi leeral na complice nga, la 45 wax code pénal dina la dal.
Mbir mi daal, saa soo xëyee, comme ni ko mami waxee, kenn mënatul nooy, kenn mënatul def leen. Saa soo xëyee dégg ci lu bees, yéeme na trop, sonal nañ ñëpp.
Ñu topp ba ci koor gi. Mbacke Balla, gis nga yu yees ci dossier bi. Jamra moom joxe na app pour ñu criminaliser li nga xamante ne mooy wàllum góor jigéen.
Ànd Sàmm Jikko Yi.
Ànd Sàmm Jikko.
Waaw, seetaan naa leen démb ci seen conférence de presse bi.